Jërëjëf sunu mbokki téléspectateurs yi ñuy seetaan, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Seydina Mohamed, sant Xaadim Rasul, ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen daan nuyoo ci waxtu wi. Ni ma koy waxee saa su ne rek, di jiital ci nuyoo bi kilifay diine yi, yal nañ fi yàgg lool te wér. Noonu laa ciy tegee kilifay aada yi ak kilifay cosaan yi. Waaye di ñaanal bu baax itam ki nga xam ne moom la Yàlla teg ci bopp réew mi, muy le président de tous les Sénégalais. Yéen bi mu yenu, yal na tim bopp bi bañ cee tegu. Noonu lañ koy ñaanale itam parti opposant yépp, di wax ne réew mi yal na fi Yàlla sotti jàmm. Di ziar bu baax sama wasila Cheikh Abdou Mbacké mu Alaaji Baara mu Serigne Falilu mu Xaadimu Rasul, di ko ñaanal Yàlla balaay sa Yàlla may ko wér. Noonu lay duggee ci biir hôpitaux yi, seet doomu adama yi fa tëdd, waaye dugg ci biir kër yi, seet ñu feebar ñi, ñaanal leen Yàlla, Yàlla fëgg seen bopp ba ñu delluwaat ci seen sago. Noonu lay nuyoo itam ñi nga xam ne ñu ngi tëdd ci biir prison yi, Yàlla may leen wér, may leen xolu muñ ba ñu dellu seeni kër di ñu seetaan. Niñ ko baaxoo defee it, noonu lañ koy defee waat ak yéen rek, ndax Bantamba TV dañu fas yéene lépp loo xam ne démb la ak tey ci biir làmb ñu indi ko, lépp loo xam ne day defar làmb ñu indi ko, lépp loo xam ne day yokk làmb ñu indi ko, waaye lépp loo xam ne day yàq làmbit ñu wax ko ba doomu aadama yi war koo mën a moytu. Abdou Bakhoum sama consultant mi ngi nii toog sama wet, Ma Diop sama consultant mi ngi nii toog sama wet, waaye tey ñu am ñaari invité. Damay wax ne mbër dañ ko daan donn ci maam, wala ñu donn ko ci baay, wala ñu donn ko ci nijaay. Noonu la mbër daan demee. Léegi rek la boo guddee rëy dëkk ci koñ rek, ñu daal ne mën ngaa dugg ci biir làmb ji. Loolu tax na lu bare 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 ci aada ak cosaan toxu na ci biir làmb ji. Te mag ñi dañu indi woon aada ak cosaan, tubaab bi am lu mu ñu naxe. Mag ñi aada ak cosaan ci la jomb-jomb newoon. Doomu aadama danaan wax naan jomb naa lii, jomb naa mel nii, jomb naa dugg fii, ba ci jomb naa wax lii. Léegi lu neex waay wax. Du baaxul mag ma koy wax rek barki dem, ndax doomu aadama bu fekkee ne benn jomb-jomb newul ci moom, c'est pas la peine. Mbër daan jomb ne la tees kurpañ nga wane ginnaaw. Léegi xale yi koo ci baatare une deux mu daw woon la ginnaaw, te woon sa moroomu góor ginnaaw dee ko gën. Mag ñi dañ ko daan wax. Ba tax rek surtout Fodé Doussouba mi ngi ci biir studio bi, tudd Boy Balde. Dama wax nag ne 1958 la Alaaji Mboor Ñing dem fële ca Casamance indi Fodé Doussouba. Yaakaar naa ne Fodé Doussouba bi muy ñëw la indaale Barabara le professeur, indaale Falaye Balde, indaale Demba, indaale Mbiita, indaale Souleymane, indaale itam Liban, ndax Liban tëgg moo daan tëggal Falaye Balde. Kon loolu lépp fi la ñu fekk. Kon buñ toogee tey ba Fodé làqu, Falaye Balde làqu, Double Less làqu, Barabara làqu, ñu jur nag ay doom ak ay sët, te dañ ne doomi mbër jàngil bëre des na la ñam. Abdou Bakhoum, ma bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, jërëjëf Ibrahima, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu monde làmb, di nuyu suñu invité yi, di nuyu Match sama rak, di nuyu Sénégal gépp, rawatina fu diaspora bi fu ñu toll. Ndax yaa ngi koy wax léegi rek, ndax fii ba États-Unis, fii de France, monde entier yëpp ñu ngi seetaan li nga xam ne nii mooy émission bi. Di nuyu bu baax mon frère Bekay Mbaye, di nuyu bu baax sama jàmba Alaaji Ndiaye. Di nuyu bu baax samay collègue nag. Muy waa muy ménage, bureau de ménager. Ba ci CNG bi nga xam moom ŋànk làmb, nga xam ne ñun ñëpp mooy suñu kilifa. Tey jii bu ñu amee invité yu toll nii yi nga invité nii tey, muy Boy Balde, ànd ak sëram. Nga xam ne moom itam moo yor léppam. Ba mu nekkee tout tànk ba léegi ñooñu ñoo ànd, moom laa ñu xamee.
Jiida Mbaalo.
Waaw, nga xam ne moom it bokk na ci ñi nga xam ne ñii tette nañu Badara ba mu yegg si fi mu toll. Ñoo ngi koy remercier bu baax a baax. Di ñaan Yàlla rek, xëy na waxtaan wi xam naa ne boo gënee xóot du ñàkk ñoom ñu am luñ ne leeralal. Ndax itam loolu lañu tax si moo tamit moo seen tànk, moo di seen i tànk. Te jàpp naa ci kàttan ne bala ñu fay jóge tey dinañ la wax ca kër ga loo xam ne lii dara du ko dindi.
Jërëjëf Abdou Bakhoum, nuyoo bi yiw na, am na solo. Maa jóg.
Barki sëñ Babacar, barki sëñ Babacar, barki sëñ Babacar. Ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ñaanal monde bi yëpp, di ñaanal Sénégal, ñaanal kilifa diine yi, di ñaanal kilifa aada yi, ñaanal El Hadj, ñaanal Bekaay, Yàlla def leen ay mag, Yàlla yokk wér gi, Wéral ñu bu baax, kàttanal ñu, dooleel ñu.
Amiin.
Maa ngi nuyu aussi waa banlieue bi, surtout Pikine daaru gi nga xam ni fa laa dëkk, juddoo fa, yaroo fa, màgge fa, jànge fa bëre aussi. Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp de passage. Di nuyu cité police cosaan, di nuyu Dagoudane, cité 1, 2 ba 3, parce que ñooñu la ñu bokkal sunu gox. Di nuyu aussi sama grand frère Pape Diop. Yàlla may ko wér.
Amiin.
Di ñaanal Yàlla sunu seex bi di taawu kër gi.
Jërëjëf.
Yàlla xare ko àjjana.
Jërëjëf.
Sëñ Babacar.
Jërëjëf Maa Diop. Boy Balde, ma bàyyi la nga nuyoo téléspectateur yi ñuy seetaan, nga yëkkati micro bi.
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur bu baax, di sant mbooloo bi yëpp. Waaw, di la bëgg beer, xam nga, di sant waa Pikine fu ma jógee. Waaw, di sant waa École Neuf. Waaw, di sant waa Ridis Tali bu mag, maa ngi leen sant bu baax a baax, di sant sama kër maam yi, kër Fodé Doussouba, kër Samba Doussouba, kër Falaye Balde. Waaw, sama mbokk pël yi maa ngi leen sant. Fii ba Kolda, Casamance yëpp maa ngi leen sant. Waaw, di sant waa 6 kilo Ilel, Karsi Buna, Sinthiou Idrissa, Sinthiou Tunturun, xam nga, Afia, Medina Chérif, Satado, Kolda yëpp maa ngi leen sant. Ilel yëpp, waa Ilel yëpp maa ngi leen sant. Waaw, di sant sama yaay bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf Jida Mbaalo.
Waaw, mi salmini on pii, onon pii miɗo salmina on. Onon pii jooɗiɓe ɗo, miɗo salmina on. Miɗo salmina ɗo haa Kolda, salmina ɗo haa Guinée Bissau, Gambie pii miɗo salmina, haa Jinani. Onon pii miɗo salmina onon piiw. Salmini gonɓe ɗo ɓe pii, ɓe tawmi ɗo ɓe. Surtout Abdou Bakhoum, tonton Bakhoum. Salminima tigi, tigi, tigi noon wona seeɗa. Miɗo salmina pii waa Pikine, miɗo salmina Tundu Fodé. Miɗo salmina waa kër Pape Falay Balde. Salmini ka en piiw. Piiw miɗo salmina, alaa mo ngaccumi.
Jërëjëf. Sunu mbokki téléspectateurs yi ñuy seetaan, tey dafa am lu ma bëggoon ñu ubbilee ma ko émission bi. Parce que barki démb rek, ndeysaan, Petit Mbaye mu ngi may woo ca France, ne ma altine bu nekk noonu la ñuy dajaloo di seetaan émission bi. Ma bëggoon nag, du Seck dafa woy Petit Mbaye woy wu rëy, ma bëgg ko ubbee émission bi bala ñoo dugg ci biir waxtaan wi. Ndaxte ne toujours ma wax ci micro central bi ne leen, roi des arènes yi ñu ngi ci touche bi toog. Roi des arènes yi kenn mënul kenn. Ku Yàlla dimbali rek moo fi ne. Léegi laa koy wax ak sama doom ji may dawalal Bamba, naan ko làmb ji dafay nekk béréb boo xam ne ku Yàlla dimbali rek a fi ne. Te xale yi di moytu saafara yu bari yi. Koo ci gis mu la ci gën a yàgg ci géew, gën laa mën a diwoo ay saafara, bu dikkee ñu dóor ko mu daanu, mbaa ñu buddi ko dóor ci suuf. Démb looloo am ci làmb ji. Ña tardel combat yi yëpp nekk ca biir géew ba di laal ay saafara. Entraînement mooy premier galaaju mbër. Andil ma Dudu Yaay Kati li nga xam ne wax na ko Petit Mbaye, muy woy woo xam ne nag dama ci bégal képp koo xam ne rek yaa nga France wala Italie wala nga nekk fële ca États-Unis. Ay jiital ci nag Mbaye Ndiaye Simbo, sama waaja Ina Diop, maa ngi ko ci bégal bu baax, di ci bégal soxna Asu Aaj ak soxna Aram Aaj, yaay daara ja, maa ngi koy bégal ci loolu. Nga indil ma Dudu Yaay Kati, ñu soog a dugg ci biir émission bi.
Masata Ale Njaay, Aziz Ale Njaay, Baay Njaay Ale Njaay, Wuli Ale Njaay. Adama ma jamaangey, Samba.
Jay la ña Samba Coro Faal Sidi Barxam asu jànxay yaayam Baay Ñas Ablaay baayam. Ku la neeti maa la gën danga ko naan ku la yar. Ànd dagan na, tàggoo dagan na, loo ci def danga koy teg ci yoon. Wey neey nee la kumba kaay kaay fi ma la woowe.
Kase buri jëlee ak rek lay bayti. Abdoul Aziz bokk yaay Babacar ak Baye Ndiaye, Alaaji Ala Ndiaye sa baay sotti pot yoon waar yi soppi koy dépasse. Taalibe Seydi Aboubacar buy sa yaay Xuja Jóob bokk yaay wale Xadi ba xuraja bira far ba sabab dawra see dal joojab joojab daaw birima yedoo yedoo daal ay sa tako du sabab far ba
Faal maasay maa bara faal bala gay teyo naa masataale Njaay.
Masataale Njaay.
Keroog ci kaw lay fekkante. Alaaji bu Saaxo dafa daan wax ni boo fekkee kuy jooy bu ko ne bàyyil jooy, danga ko naan kuy dóor bàyyil dóor yi. Samba Jay la Ñas Samba Joro Faal Bay Njaay Ala Njaay Masataale Njaay mun yaale Njaay Sëriñ Jóob Ala Njaay.
Waa régie, jërëjëf waa régie. Dudu ay kat a ngi noonu ànd ak Alsane Mbaye. Te it da wax naa ne woy dañ koy pelloo. Dégg nga, gis nga leen ñoom ñaar, kenn ku ci nekk yaa woy li nga, parce que woy boo ci génnee mbaar, génne ci mbëfën de, génne ci njolli, génne ci mbëf, woy wa dootul nekkati woy. Kon loolu dama ciy bégal bu baax Aline Petit Mbaye nekk ca France, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm. Noonu laay ziare Mohamed Moustapha Diagne bu Synergie républicain, président citoyen, waaye di ñaanal sama doom janang Njaga Njaay di directeur général bu L'Observateur, doomi Jong Njaay jooju, di ko ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla may wér ak fan bu gudd. Xanaa Abdou Bakhoum, dañu invité xale boo xam ne tey war nañ cee war a mën a waxtaane lu bare bare bare, parce que boo indee ku mel ni Fodé Doussouba, nga xam ne moo indaale woon Barabara ak Falaye Balde, te boo dee xool palmarèsu làmb, ki fi ëpp ay victoire tey boo ko doon seet du Cheikh Mbaba mooy jëloon drapeau de l'AOF, du El Hadj Abdourahmane Ndiaye Falang mi nga xam ne Falang na fu ne, waaye da nga naan le professeur Barabara nga xam ne bëri na plus de 250 combats wala 300 combats. Danaan bëri samedi arène Gabar Ndoye, bëri dimanche arène sénégalaise, bëri samedi, altine di fête mu dem bëri ji Kaolack mbaa mu bëri Thiès. Kon ku mel noonu, bu fekkee ne maami ki ñu invité tey moo ko indaale woon Ndakaaru, kon am na lu mu indaale. Nga xool ku mel ni Falaye Balde, 1963 bëri na 138 combats, am ci 4 défaites ak 2 matchs nuls. Benn défaite ci Babou Njambaan, benn défaite ci Bekay 2 bu Caare Géej, benn défaite ci Landing, benn défaite ci Boy Ñàgg ca Kaolack. Keroog maag papaay Lamine Samba ñoo ànd dem làmb ja Mbasa. Ma koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Kon tey bu ñu invité xale bu mel nii te gis nga bu fekkee ne mbër donnante la rek, doon na mbër, waaye am loo xam ne nag nañ ko xaar. Xaar biñ koy xaar mooy doomi mbër danga ko naan jàngil bëre dees na la ñam. Ma bàyyi laak sa mbër nga wax ma kan mooy Boy Balde mi bala maa agsi ci moom, ndaxte bari na xale yoo xam ne yaa leen yor, waaye di nga leen yokk yokkute goo xam ne ñun ñi nga xam ne xam nañu làmb, xam nañu ne Am na manager yu bari yoo xam ne ginnaaw signé rek, pare nañ, duñ la wax lu mën a daan mbër, duñ la wax nan ngay moytoo pour ñàkk a daanu. Abdou Bakhoum.
Waa, jërëjëf ñoxo. Xanaa di nuyu waa Pikine, rawatina nag waa écurie Pikine gépp, muy 16 équipes yi ne, écuries yi nekk Pikine yëpp, maa ngi di nuyu. Ndax xam nañ ne benn gox bi benn la, te ñaan nañ Yàlla ci kàttanu Yàlla fu waaye mën a jóge rek di dem bañ bu ñu nu gungee rek, ñun ñëpp dañuy bëgg ndam. Yàlla nag mooy maye ndam, waaye ñun loolu la ñuy sàkku sàkku ne. Kon bu Yàlla dogalee tey jii xale bi jóge Pikine war a Pikine ñëw, ah, buy bëre ci Pikine lay défendre. Couleur Pikine lay yóbbaale. Tey jii nii dégg nga li mu lim ci ay mbooloo, yow lu bari nga fekke ko, ndax xam nga ne ku mel ni Falaye Baldé ak Fodé Doussou bi nga xam ne bala masa daan day war ci sa kaw na la.
Xaaral photo.
Ndax Sénégal
Ah, xaaral photo boobu moo gën a wóor.
Waaw, gis nga ko. Léegi sax xëy na boo ko defee arbitre yi yëkkati la ci seen kaw, waaye bu njëkk dañ naan daan joggi daan am, daan joggi.
Waaw, waaw.
Daan joggi mooy dañ lay dara pare dóor la.
Këdd la.
Lay këdd la.
Billaay wallaay wa taalaay.
Xam nga léegi ki ko def làmb.
Bis mi ndoy noonu la daan def. Bis mi ndoy heure bu la masaan daan këdd la. Wallaay.
Donc nga gis ne moom mi muy xale boo xam ne bii, xale bu naqari wutal combat la. Bu naqari wutal combat la.
Ah, dina ko am de.
Ndax ay moromam, attention. Il a cinq combats, quatre victoires, benn défaite. Cinq victoires, six combats la am kon. Donc six combats la am, cinq victoires, benn C'est la même chose.
défaite.
Mais ci jàpp ji nga xam ne moom lañ jàpp ne moom xale la boo xam ne bi am nañ ci moom yaakaar. Bokkul ak xale yi nga xam ne boo demee bal fekk leen fa. Boo demee ci baar yi fekk leen fa. Li coow li bari bari ak dëkk bi rëb rëb. Balaa 9 heures bu jógee entraînement, bu reeree ñi toppatoo ko li ñu koy toppatoo mu reer. Dootoo ko gisaat ci biti.
Très bien.
Bu mel noonu nag.
Ku bëgg dara Ku bëgg dara danga koy wuti.
naa jàppale. Ndax yow bàyyi nga. Fekk nga lu bare bari loo xam ne man fekkewu ma ko. Ndax li nga lim léegi ci Falaye Baldé ak Fodé Doussouba, ba ci bara bara mi nga xam ne bara bara boo ko tekkee ci séeréer mooy déet déet. Déet déet mooy bara bara. Kon jàppal ne ku mel noonu jànkonte na ak séeréer si ba tey. Te jànkatu séeréer si am ca ndam, amaat ci ndam, jafe na. Moo tax ku mën a bëreek ñoom, di daanante ñoom, ñu lay daan nga leen di daan. Attention.
Bara bara dafa dugg ci biir séeréer si, daan Massiré Sarr.
Dégg nga ko.
Modou Ngor Sarr.
Waaw.
Arfan Sarr. Yambado Sarr. Doudou Baka Sarr. Perteneng Sarr. Daan Giren Thior. Daan Landing Jamme. Daan Bekay 3. Daan Mbaye Dia Diop le lion de Diender. Daan Thiaw Mbaaw. Daan Babacar Thiaw. Daan Youssou Diène. Mais dama ne ku fi daan takk ngem rek bara bara daan.
Loolu mooy bara bara nag.
Waaw, kooku mooy bara bara.
Déet.
Waaw, voilà.
Wala ñu ne lu ñu lay teral daal.
Voilà.
Ñu ne demal baram, ñu ne déet bul dem.
Mi ngi noonu.
Loolu mooy bara bara ci séeréer.
Mais ma yaakaar naa ne en tant que ancien lutteur, parce que damay wax ne ku xamul li nekk ci biir bëre ak wecc li nekk ci biir bëre, doo xam bëre.
Doo mën a jàng.
Waaye ku xool mbër rek te bu tegoo ci yoon, bu ëllëgee mën naa nekk champion. Nan nga gis sa xale bi muy Petit Baldé en tant que consultant?
Waa Alaaji, kii ni ma ko gisee, bu ko fi Yàlla bàyyee, may ko kàttan, war na mën a am dara ci làmb ji. Tey laa koy doo gis. Mais macha Allah. Mais il faut mu liggéeyaat, yokk dooleem. Bu fekkee am na lu mu xaw a tële ci bëre, mu dem jàngi ko. Di ci wetu làmb ji la dëkk. Yow war nga mën a boot làmb ji. Gaa yi nag dañuy tànn combat. Mais yow bul tànn. Taay bi nga yor, boo liggéeyee normal, am ay conseillers, déggal sa ménager, am kilifa, di teel a tëdd, di lekk ba suur, di entraîner lu bëri. Fii ak 2025 mën nga téye millions yu bëree bëri.
Barke Rasulullahi, wallaahi, wallaahi.
Loolu daal gis naa ko ci ni ma ko gisee. Tey la ñuy doog gisee. Mais man mii sax ku ma ko joxoon ma yor ko, parce que kii neex na yor, Abdou. Mais nag nañ ko bokk. Nañ ko bokk daal. Waaw, nañ ko bokk. Yaay sama mag, mi ngi noonu.
Jërëjëf. Waaw, sama mbokki téléspectateurs yi ñuy seetaan. Tey gis ngeen ni ñu déparé émission bi. Boy Baldé, yaakaar naa ne ku dugg ci biir làmb am ci cinq victoires ak benn défaite, njuumte. Parce que mbër, tant que déggul muñal rek, nekkagul mbër.
Dëgg la.
Waaw, parce que lu la daan lu ne, bu ëllëgee di nga ko moytu ba du la daan.
Dëgg la.
Lan ngay wax ñi nga xam ne tey ñooy say moroom te Te nga bokk ak ñoom làmb ji, te promoteur yi ne fi di taxawal combat yi, xale bu tuuti nga am cinq victoire, benn défaite, lo vraiment war ngaa war a mën a am combat boo xam ne doomu aadama yëpp dañu xam ne combat bi sa combat la, Boy Baldé.
Waaw, sànq dama juumoon di santaale Baye Gueye ak kii Myriam ak sama nijaay fils de Fodé. Waaw, fils de Fodé daa sonn si man. Boo sama nijaay, sama rakk Yàlla. Daa sonn si man, maa ngi koy sant di ko gërëm. Waaw, di sant sama patron Papa Ngagne Diagne TFM. Waaw, di ko sant bu baax a baax a baax. Waaw, di sant Jara. Xam nga, di sant waa Pikine lépp, di sant sama kii cumbukaay bi Tonnerre. Maa ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm.
Cinq combats yi nga bëri, kan ak kan ak kan nga daan ak kan moo la daan?
Waaw, sama premier combat diggante man ak kii la woon, forcé bu Lamsar. Waaw, dama kaa dóor mu daanu. Waaw, sama deuxième combat Ndar la woon, Zibile boo jël Ndar bi. Seen roi bi, roi Ndar bi. Ñun ñaar ñoo doon bëri BK3. Waaw, maa ko daan. Ak kii nii Aliou Seye Junior, waaw, Géejawaay, waaw. Koo daan maa ko daan. Ak kan, ak kii nii Boy Dioum. Boy Dioum écrit.
Boy Dioum bu nu mu tuddati, jam ñaajo.
Waaw, bu ko dam maa ko Waaw.
Boy Dioum. Waaw.
Koo dam kaa dóor mu daanu.
bu jam Ñaajo, waaw.
Sama dernier combat diggante man ak
daan nga champion de. Dama ne ku daan Boy Dioum daan nga champion, waaw.
Diggante man ak Fat Waaw, sama cinquième combat yi man ak Boy Dioum, kii Fat Fat. Fat Fat bu xaw ma caaro yi. Sama dernier combat ku ma daan nag karas la dudu. Waaw, Parcelle, waaw.
Jërëjëf, jërëjëf Boy Balde. Boy Balde ngi noonu. Sunu mbokki téléspectateurs yi ñuy seetaan, yaakaar naa ne ku daan Boy Dioum daan nga champion, parce que Boy Dioum ndaama la lu wex xat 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 xat, mën a xeex, mën a bëre. Kon ku daan ku mel noonu, vraiment combat mën na laa yomb. Soxna si Mbaalo, Mbaalo du Mbaalo la.
Waaw, Mbaalo, waaw.
Waaw, Mbaalo.
Mbaalo, waaw.
Nan ngeen di dundee xale bi nga xam ne tey yéen a ngi koy buux pour bu ëllëgee mu bokk ci champion yi? Te dégg nga li ménager wax léegi ne saa yu jógee entraînement du génn ca kër ga, baaliwul, seetiwul xale yu jigéen ñi, parce que dama na mbëri, yéen a ngi may dégg, na ngeen def attention. Entraînement boo entraîné un mois ba jàpp, boo seqee jigéen benn yoon rapport rek, entraînement ba vide na. Waaw, jigéen moom dafa aay ci góor, du la may avancé, du la may beneen affaire. Waaw, kon ni ngeen moytu xale yu jigéen ñi. Te xale yu jigéen ñi boo jàppee ba say biceps génn, say ween génn, ah rek ñu daal ne waa jàng nii. Bu fekkee nag ko te bari na ci mbër yu bari yoo xam ne xale yu jigéen dañuy entraîner de, mais entraîner nañ seeni morom. Ku bëgg a entraîner sa morom nag, da ngay dëgg wow koŋ, Dëgër këj, bari doole, mën a xeex, ñime.
Parce que yéen a nekk mbër.
Nan ngeen di dundee ak moom foofu?
Ah, Boy Baldé de moom sama doom la.
Sa doom la.
Sama doom la, doom la ma féetee. Ndax man ak yaayam ñoo bokk baay. Yaayam sama doom baay la.
Yéen a bokk benn waaw.
Waaw, ndax yaayam da koo yëkkati teg ko sama loxo. Mais man bu ma ko téyee ba léegi, gisuma benn fët bu mu def sama kanam may gis, parce que man chaque jour dama koy artu. Bu ñëwee bay def dara damay artu. Man faa yu ma toogee ak moom day mel ni sama morom la. Ndax am na fu ma bëgg mu yegg. Moo tax tey lu ne dama koy daw pour mu egg fa comme ay moromam. Waaw, teel a tëdd boobu moom da koy def moom. Ndax Boy Baldé moom amul caaxaan. Du dox. Amul àndandoo bu bon. Amul xarit bu bon.
Jeex na. Casamance googu ngeen dëkk, ndax dem ngeen, dem nga fa yow, comme que dañ la ko jox muy sa doom nga yaayam, ndax yaa ngi koy jàppale ci wàllu wi nga xam ne tey mbokk yi kenn ku ci ne bu amee combat dinañ jóg def ci liñ ci war a def?
Ah waaw, man du ma jógee Casamance, ndax moom bu man dama demoon Kolda, bu ma demee Kolda la ma woo ne am na combat. Bu ma xamee ne am na combat nag, ma toog fa, toog ak suñuy mag ak suñuy kilifa, ba ñoom ñu yebal ma, ma mun a dellu si waat Dakar pour mun a jàppale sama doom ji. Ma jàppale sama doom ji, ndax man moom laa am. Tey ci famille Fodé Doussouba yëpp, nu mu bindoo, moom lañu séen, te dañ koo war a jàppale.
Jërëjëf.
Waaw, moom nag bu amee combat, wax dëgg fa Yàlla, Waa Kolda moom, kilifa yi dañuy dagg seeni paas, ñëw jàppale ko.
Ñëw jàppale ko.
Waaw, ñëw jàppale ko. Ndax fi ngay xamee ki la bëgg, bi nga amul dara nga koy xamee. Te moom nag chaque jour dama koy ñaax. Ñi ngay séen chaque jour ko jëfe ñu ngi sa wet. Te munoo leen jox 100 francs. Nga la boo amee 100, bu leen sànni. Dee leen gestu. Ndax moo tax man ma jege ko.
Jërëjëf sunu mbokki téléspectateurs yi ñuy seetaan. Gis ngeen tey yaram sax xaw na daw. Parce que waxuma nga xam ne Boy Balde xale la. Xale bu tuuti la.
Xale la.
Ku sa rakk yaay nekk nii ba pare yor la di sa rakk yaay ba pare nga nekk ak moom. Xam nga loolu vraiment ak li mu ko seere ak jamono bi ni xale yu jigéen ñi mel, vraiment surveillance boobu nag bul ci bañ a xeex xale bu jigéen ku ñëw di ko seet si wala beneen affaire abal ma, parce que dafa am lu muy wut, bu ca jotee mu yomb. Damay wax toujours ne dafa am lu am solo loo xam ne xale yi nañ ci bàyyi xel. Li neex ci àdduna mooy dëkk ci sa kërug bopp, yor sa oto bopp, am capital ca biir banque ba, soo ko wuti jigéen. Ah, mais bu fekkee ne la ngay fortaatu 100 boo fortaatu jigéen lekk 60 ya, 200 yoo yor jigéen lekk 140, nga dese 300. Mais bu ci noonu ngay dem ba ilaa yow mi di doo yor dara. Ah, mais boo demee ba à jour loo bëgg a def ca la, parce que sama yaay daf ma ko daan wax, dafa daan wax naa bu xale bu jigéen bu ma rombee mu ne ko yaay xale bu jigéen bi rafet naa, xam nga lu muy wax, Ibrahima lu mujj juddu gën a rafet, ne ma ñii ñu rafet ñii seeni doom leen di dàq. Mais la ma doon wax waxuma ñooñu seeni doom seeni sët sa léegi ñoo leen dàq. Kon àddina yàgg na, nit ci boppam moo yàggul. Diggante bi nga fi jaare nag fexeel li am solo mooy toujours ma ko man référence la ci man muy HBK, parce que xam nga lan la, wut alal yomb na, mais xam nga lan moo am solo moo baax. Gis nga Yàlla dafa able ñett, maye benn bu gën ñett yi mu able. Yàlla dafa able taar, loo gën a màggat gën a ñaaw. Yàlla dafa able doole, loo gën a màggat gën a néew doole. Yàlla dafa able alal, boo dee multi milliardaire boo wàccee liggéey loo yoroon moomatoo ko. Kon li am solo mooy moo baax, doo nekk ci lu baax di def lu baax, am ñu baax ñi di dëkk di wax lu baax ba yow boo meree sax ñu baax ñëpp mer. Dama koy wax HBK dama ko naan yow bul mer, parce que yow boo meree ñu baax ñëpp mer, xanaa ku bon rek moo dul mer, waaye ku baax ku ne loo def Alaaji Bekaay wala nga wax ko mere nañ la, mere goo xam ne intérieurement lay doon. Moo tax baax rek moo am solo. Yal nañu Yàlla xiir ci boppam. Abdou Bakhoum, ma delloo la kàddu gi rek, ndaxte dégg nga maaj wax ko léegi ne xale bi boo ko xoolee xam ne ku neex a yor la. Am na lu bari loo xam ne man na ko, mais am na lu bari loo xam ne mën nañ ko koo jàngal. Boo gisee sa rakk ñëw ne da lay sotle léegi, man xam naa li mu wax, xam naa li mu wax parce que pànkum bëri la woon. Waaw, moom pànk la woon ci biir bëre, parce que biir bëre weccit yi ci nekk dafa bari, il faut nga pànk. Loolu moo dal Modou Lo. Nee naa leen Modou Lo nañ ko bàyyi xel bu baax, parce que dama ko topp mbapat ba arène, maa ko tuddee borom drapeau yi, 13 drapeau la indaale ci arène bi, te yëpp ci mbapat la ko jëlee, parce que pànkum bëri bërikat mu pànk la, parce que jël ko du tax mu affolé, du tax mu tiit, li muy def dina ko xam. Mais am na mbër yoo xam ne heure boo leen nee tees ne leen coppat woy sama ndey la ñuy wax, parce que duñu xam fan lañ jëm. Ma delloo la kàddu gi.
Waaw, noonu la. Xam nga moom war na am idole, war na am koo xam ne mu xañ la ne ma sañoon mbër mel ni diw. Loolu mbër yu nekk kenn ku ne ci da koy am. Soxna si di wax itam moom moo borom këram ñoo ànd ni. Durant combat bi ñoom laay gis ñoom ñuy dugg ko génn. Bu dee ci wàllu waañ ba soxna si moom fay nekk. Di dem ak a ñëw. Yenn saa yi mu voyagé dégg nga ko mu ne moom bi combat bi taxaw sax. Vraiment Parce que combat bi tax na lu yàgg muy déggante ak man, nekk Kolda, di déggante ak man, di ma laaj jour bi. Kañ la, fu ngeen toll, naka entraînement yi, ba mu ngi entraîné, yooyu yëpp loolu mu laaj. Ne ma rek na entraîné rek, leneen li ci des lépp dañuy ñaanlu rek, te Yàlla mooy nangu, dañuy ñaan rek suñu borom. Bu ci bés ba itam ñu ñaanlu rek ñëw. Moom nañu fekk rek mu am ci entraînement yu diir yu doy. Tegu fi mu war a tegu, ne ci loxo yu baax. Ma ne ko loolu ci kàttanu Yàlla am nañu yaakaar ne bu soobee bu desul entraînement rek. Parce que écurie bi nga xam ne bi mën na ne moom dafa nekk. Toog na lu yàgg amul combat. Vraiment, te terewul ku ci am combat day jóg taxaw takku ba dëgër. Di contact ak yow.
Di contact ak yow.
Di nga yow diin. Di xëy na yow di dem diin, kii, géej. Matinal. Bu ñu waree dem les gradé, ñu dem gradé. Bu ñu waree def par looy diir. Moom mu ànd ak ñoom def ko ak ñoom. Ba fur et à mesure ba jamono bi nga xam ne toll nañ sax ne ba yëpp am combat te amul combat. Am na ci jamono yoo xam ne sax foo toll day wax na man tey sama yaram dafa tàng. Mais gis nga ko combat bi, boo gisee ni mu bëree gars yi bi nga xam ne am na décision ferme comme quoi que daa war a nekk champion.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que nag foo juddoo ñu ne la kër Fodé Doussouba. Attention, pour nga génn ci làmb dafa yomb. Mu ngi mel ni nga ne la doomi Double Less.
Dëgg la.
Wala doomi Papa Diop.
Dëgg la.
Wala doomi Falaye Balde. Wala doomi Mbaye Guèye.
Dëgg la.
Façon ñooñu pour nga am nekk seen doom, ñu génn ci làmb yomb na.
Dëgg la.
Li ci des rek moom mooy détermination bi mu war a am mooy mu góorgóorlu kéemtulaay kàttanam.
Dëgg la. Dëgg la.
Lépp loo xam ne ni comme ni ko Maaji waxee. Fi nekk ay nangami at, mu ne na fi nekk nangami at làmb ji war na ne sama ginnaaw.
War a
Teg ko ci temps.
Damay téye, damay téye làmb ji, waaw.
may nag Da ngay wéet gore, wéetali ko gore.
Dëgg la.
Soo ko defee rek day ma am yegg mën a yegg si.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Fu ñu la fekk nga jox la nga lekk, fu ñu la jox fekk la nga naan, fu ñu la fekk baxal mu neex nga jaaxaan, lal bu nooy nga jaaxaan, parfum bu neex nga jaaxaan. Ñun ñii la ñu mën a tey.
Dëgg la waay.
Baaxul ci ñoom.
Dëgg la waay, Abdou Bakhoum, yaakaar naa ne Maaj.
Waaw, dëgg la.
Li Abdou Bakhoum wax.
Dëgg la.
Am na lu bari loo ci war a mën a dolli. Parce que ni nga gisee xale bi ak li Abdou Bakhoum wax ak li yaayam ji wax. Parce que dafa am solo. Mbër day am gétt.
Dëgg la.
Mbër day am gétt.
Am gétt de.
Mbër mu, dama ne xar mu amul buum sax nga yeew ko, bu génne léegi ñu dibi ko. Léegi la ko gars yi jàpp ci fay ko, léegi dugal ci biir dibiteri jaay ko. Parce que moo tax gétt dafa am solo ci doomu aadama. Te xale yi ci bare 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 bare, gis nga seen génn. Bu ñuy génn dañuy mel ni feu rouge boobu. Mais dal di gaaw a fay parce que lañ doon def du lu ñu gëm, du lu ñu bëgg. Parce que dara boo ci duggee, da nga koy bëgg ba pare gëm ko. Waaw, normalement xale nga, xale bu tuuti, man nga ne fii ak 5 ans, billaay làmb ci sama loxo lay Maay téye làmb ci sama loxo.
Ban écurie la ne? Ah, Abdou, ban écurie la ne moom?
Ah?
Moom ban écurie la ne?
Falaye Balde, écurie
Falaye Balde.
War naa mën a génn. Boo gisee gars yi di ko fi bàyyi, taay bi la.
Waaw.
Xam nga taay bi mu yor, bu xawee mën dara rek am lu ñu ko yokk, war naa mën a téye làmb ji.
Dëgg la.
Man nag tey laa koy doog gis. Dama yor ay mbër. Man maay papay Njaga Caam. Njaga Caam doomu Pape Diop Basson. Maag papaam ñoo bokk ndey ak baay. Moom tamit problème yi nga am ni indi nañ ko fi temps yi passé. Même problème la am. Mbër boo amee taay, bëri doole, sawar, duñ la jël. Te loolu baaxul. Loolu day yàq làmb.
Dëgg la.
Kii daal ku ko jàppale, war naa mën a dem. Maa ngi ñaan Yàlla ci barki sëñ Babacar, Yàlla jàppale la. Parce que yow war ngaa mën a neexal làmb ji quoi. Waaw, parce que sëtu mbër nga. Kon am luñ la yokk rek moo ci des. Waaw. Man bëgg naa xool say entraînement fi nga koy defee. Xam lan moo la manqué. Te am na loo xam ne buñ ci waxtaanee ab doo ngi nii toog.
Incha Allah day nekk.
Dañuy toog ñu bindal la ko ci këyit wala ma jàngal la ko léegi ci 15 minutes. Boo ko defee manin fii ak 2024 bi jeex, da ngay téye làmb ji.
Dëgg la.
Parce que lépp jàng la rek. Waaw, jàng la ak nangu nag. Boo gisee xale yu bari di teel a yàqule ci làmb ji, dañoo nanguwul. Tey nii nga àndeek Abdou ñëw fii, am yaakaar ci Abdou, am ko ci yaakaar ci Alaaji. Ah, ñun ñëpp ñu toog fii 2S. Dañoo bëgg bu ëllëgee bu la Yàlla jàppalee, nga fàttaliku démb. Parce que bëri na mbër yoo xam ne nii nga àndeek Abdou la ñuy àndee tey. Abdou mi soxlaalul dara mbër.
Barke Wallaahi.
Bu ñu demee ba ci biir, ba kase yu baax yi commencé génn, dañuy dem sax ba bëgg ko xañ li mu moom. Loolu baaxul, maa ngi la ci yee comme ni ko sa yaay waxee. Nga góorgóorlu ñi nga jàppanteel démb, ëllëg bu leen bàyyi.
Jërëjëf, maa ngi kontaan bu baax nag, di wax ne fi ñu toog, ndeysaan ñu ngi ñuy suivre, Muy waa comptoir commercial Dabax Malick, Abdou Aziz Fall moomu di sunu rakk jooju nga xam ne mu nga nekk ca Njaxira.
Njaxiraat. Ca armeel ya, waaw.
Ca armeel yi Njaxiraat yooyu. Fa la ubbi magasin bu mag. Ku bëgg karo bu rafet rek, boo fa demee, incha Allah di nga jot.
ci woo mbër yëpp, Waaw.
Di kontaan bu baax nag ci ajaratu Fat Cheikhou Thiam, moom itam gis ngeen émission bi passé, li ma sol moo ma ko jox keroog ndeysaan, maag Bamba Male ñoo ànd marché HLM. Di kontaan ci ajaratu li ma te jum som ma déggan, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko wér ak fan wu gudd. Dama bëggoon waa régie ngeen seetal ma Falaye Balde wala Fodé Doussouba maamam, parce que ku invité nit te maamam nekkoon champion, ay maamam laay wax, parce que du benn maamam boobu rek moo doon champion. Parce que damay wax ne maamam Fodé Doussouba contingence sa yoroon, parce que ñoom Souleymane Balde dañ fa nekkoon. Moom lañ tuddee Jules Balde mi, ah, ñoom Demba ne fa. Demba da nga ko naan def carax. Billaay, Demba da nga ko naan def carax, yenn ba ca kaw nga sànni ko mu périr taxaw. Loolu kenn mësu koo gis ci àdduna. Pour nga daan Demba, c'est tout un problème. Kon ku mel noonu, bu fekkee ne da nga soqi ko ci moom, Yàlla may la taay bi mu la may, war nga mën a non bu te buñ ko jàppalee, incha Allah champion lay doon de. Buñ ko jàppalee te li yaayam ji wax, mu bañ koo seetaan benn yoon. Andil ma Fodé Doussouba wala Falaye Balde, ñu seetaan ko su ko dellusiwaat ci plateau bi.
Jaar Masamba Ngom fii lay jaar, Sengege Diouf fii lay jaar, Diouf Ngom fii lay jaar, ay boo jubee raay Malikal Malikal.
Jërëjëf, Fodé Doussouba ngi noonu ànd ak Falaye Balde ngi noonu, baayu Ama Baldé. Ndeysaan, Falaye dafa bokkoon ci mbër yi nga xam ne, gis nga sa maam téye na làmb ji, ndax téye làmb mënta weesu ak combat bu mënti doon ak koo mënti doon, bu Falaye jàppee, bu ñee Falaye jàpp na, Falaye daan na rek ngay dégg. Waaw, heure bu Falaye jàppee dañ naan Falaye daan na. Ndeysaan, keroog bu muy dëkk Doudou Baka Sarr, bésu tabaski lañ leen boole. Falaye, Doudou Baka dafa taxaw digg arène sénégalaise, samp ndënd mi ne góoroo góor maa man. Sa maam Fodé Doussouba kobas Falaye ne ko jógal dëkk ko. Keroog xal Falaye daawul dëkk ni Falaye ndeysaan ba mu koy dëkk nii la def, xamul sax muy dëkkante boobu, nii la ko Falaye dëkkee. Alaaji Mboor daal ne ah, bii combat war naa mën a taxaw. Góor gi Bassirou Diagne, Marème Diop, Serigne Dakar moo tëgg combat ba, muy Falaye Balde ak Doudou Baka Sarr, ñu boole leen fii ci stade Iba Mar. Kenn mës sa gis loolu. Doudou Baka indi lu mat 30 ndënd, ñu jàpp ko Mariama, Doudou Baka di ko bakk. Falaye Balde ñëw sol xaftaan bu weex ak dalli marakis, jël gënn ga, gënn goo xam ne gënn gu gudd, mu sex gënn gi. Te Falaye Balde dañ daan def golox golox muy dox, golox golox muy dox ba jëp si amateur yi, ñoom ñëpp ñu àndandoo sëgg siggi. Fodé sànni jaaro bi, jaaro ba ca kaw dal ne nii jaaro bi, jaaro ba dugg ci biir baaraam ba.
Loolu mosu kenn mosu ko.
Loolu kenn mësu ko gis.
Waaw, maama kii.
Jaaro bi lay sa maam noonu la daan def, sànni jaaro ci kaw ne nii, jaaro bi di dugg ci biir baaraam bi.
Jeex.
Mu ne lamb ji jeex na. Keroog ba Falaye Balde jàppee Doudou Baka ca ngemb la la jàpp ba mu ko tëggee boot, kenn mës sa gis su mel noonu. Kon ku mel noonu bu amee set te it lamb ji di relève. Lamb ji yéen a ko moom de. Lamb ji sëtu mbër yeeg doomi mbër yeeg ko moom. Keneen ku ci ñëw da ko jéggaani. Parce que dafa am loo xam ne mais ku yuut a jàng neex ne moo de neex a jàngale tifil.
Dëgg la.
Ah, kii yuut Boo ko jàngalee ay tiflit.
Da ciy gaaw.
Mais da ci day yuut ba mu fees dal.
Wallaay dëgg la.
Kon yaakaar naa ne leneen looy waxaat, loo xam ne tey bu fekkoon ne am nga loo bëgg wala loo soxla, lan ngay wax ne lii tey bëggoon naa ko, ndax loo am tey am combat moo la ko gënal, te sa manager nga ci di ko dox nag guddeeg bëccëg. Moo tax manager yi kenn mënu leen a fay.
Kenn mënu leen a fay.
Parce que duñ nelaw guddi, duñ nelaw bëccëg.
Guddi, duñ nelaw
Ki dikk yaakaar la, yëkkati licence am jox la.
Jox la.
Kooku guddeeg bëccëg yaa ngi seet nan lay mën a amee pour bëre. Ah, Boy Balde.
Waaw, damaa bëgg rek xam nga waa lamb ji xam nga gis waa kër Fodé Doussouba. Waaw, parce que ñun kër gi xam nga sama maam lu mu bàyyaan kër gi ba léegi loolu moo fa nekk, dara changé wu fi. Waaw, kër gi daal xam nga même suy taw xam nga gars yi kër gi day bëri ndox. Barke Seydina Mohamed, damaa bëgg waa lamb ji jàppale ma.
Dina ko defar.
Waaw, parce que xam nga maanaam depuis temps Fodé Doussouba kër gi barke Yàlla ba léegi dara changé wu. Waaw, waa deux bi am na vidéo bu ñu yoree. Maanaam suñu tegoon su bégaa yenn sax dafa ko doon teg bantamba. Kër gi lu mu meloon. Sama temps maam ba léegi kër gi noonu la mel. Dara changé wu fi. Damaa bëgg waa la muy jàppale, man naa bëri rek.
Bëri jeex na, loolu jeex na. Soxna si, yaakaar naa ne yor mbër metti na, rawatina muy xale ngay xale, parce que doo mag. Ah, muy xale ngay xale.
Waaw.
Te xale yu jigéen yi léegi ki ñu bëgg bañ ñoo ñëw ci buntu kër ba sa taxaw fay xeex. Kon yaakaar naa ne coono foofu lay commencé ah.
Ah waaw, yor mbër moom métti na moom, waaye si man moom yor pour nga yor ko day oyof si yow. Parce que da lay déggal.
Dafa laa déggal.
Man daf maa déggal man.
Ah voilà.
Daf maa déggal moo tax ma téye ko. Ndax bari nañ fa sax car macha Allah. Mais nit bu jëlee léppam ne la yow la, ba woon àddina bi yëpp yow la. Danga koo war a téye nga ne ko yow yow la. Bu ko rusee fenn. Ndax wax dëgg su ma ko nee jaaral fii, foofu lay jaar. Balaa bu ñu koy wax dara, ku ko mënta woo téléphone di ko wax affaire lamb wala affaire dara, émission.
Très bien.
Man fu ma mënta nekk, daf may woo téléphone. Ndax man bu may woo boobu maa ngi jaay ci restaurant, daf maa woo rek ne ma ah tonton baaxum woo na ma, ñëwal kër ga. Noonu laa solee sama yére yi fekk ko kër ga. Ma ne ko lan la, expliqué ma. Ma ne ko dinañ ànd bu soobee Yàlla, dinaa bàyyi sama liggéey ngir yow.
Ndeysaan.
Ndax dafa yaru. Dafa timide timide, daa timide ba léeg-léeg dama koy naan dangay njaxlaf tuuti. Mais ku ne ak Yàlla nu mu la bindee. Ku ne ak Yàlla nu mu la Waaw, kenn mënu si dara.
sàkkee. Yàlla bindee, walaay walaay.
Wax dëgg fa Yàlla déggal na ma moom. Man moom na am combat rek. Na am combat rek.
Jeex na.
Yàlla may ko wér-gu-yaram.
Jeex na.
Mu am combat.
Jeex na.
Même bu dee saison bi sax bu bëree ñeenti yoon sax ñun bëgg nañ.
Jeex na loolu.
Waaw, wax na ma ko.
Non, bu subaa ma jël sama carte ménager.
Mi ngi liggéey.
Petit Gris. Petit Gris, Petit Gris laa koy jox, ñu si bàyyi ko. Ñu si bàyyi ko Petit Gris.
Non, kii mën Petit Gris.
Non mais
Mi ngi fortaatu daal.
Waaw, moom mi ngi liggéey, waaw. Papa Ngagne lay liggéey.
Papa Ngagne mooy sama patron TFM. Moom lay, waaw, moom lay modèle këram.
Papa Ngagne Diagne.
Ndeysaan.
Ngagne Diagne.
Waaw, ñooñu nit ñu baax lañu.
Waaw, kooku moom nit bu baax la, sama combat daf may jox
dinañ la jàppale. Sànq dama dégg nga tudd Jara.
Waaw.
Ndeysaan.
Jara mooy meeru tëli bu mag.
Waaw.
Kooku nit ku baax la, mën na la jàppale.
Ndeysaan.
Waaw, ñu ngi woo Jara mu jàppale la.
Ndeysaan, incha Allah kooku pikinité gi nekk ci moom la. Parce que Pikine la juddoo, école 1 boobu la jàngee Jara.
Dëgg la, dëgg la.
Maa ko yar. Waaye di kontaan bu baax ci madame Dieye. Mu tudd nan Mbuub?
Jëmb Mbuub.
Jëmb. Madame Dieye. Papam madame Dieye jëkkëram docteur la. Mooy docteur Dieye. Mi nekkoon Dominique. Waaye monsieur docteur Dieye moom, Abou Dieye baayam ñoo bokkoon alxuraan maak moom. Ah, ba bokk école, bokk koñ, footballandoo maak moom. Ah, kon sant Yàlla la ci doomu aadama muy adjoint au maire na.
Waaw.
Madame Dieye adjoint au maire la Pikine Est. Moom itam ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko wér.
Ah, kooku sama
ak fan wu gudd.
Sa jarbaat.
Waaw. Walaay walaay walaay. Ndeysaan Abu Dieye, Abu Dieye ku Abu Dieye jur docteur Dieye. Moo tax gis nga boo amee doom intellectuel Ak écolier bokkul. Booy seet toujours ma wax ko ne dafa am loo xam ne référence, te borom kër bu ne la nga yor, Yàlla dina la laaj njaboot ga ma la dénkoon noo leen yore. Borom bitigu mbagg boo xotti xol ba, magasin bu mag nga cay fekk. Mais du ku dox sa doxinu bàyyi bu fa bàyyi nu ngoo liggéey, jaamu Yàlla, nekk ci lu baax, di wut lu baax, bëgg lu baax. Boo dekkee ci tànk yooyu rek, Yàlla mën laa dimbali. Moo tax bés bu ne ma wax ko, ñaanal Yàlla toujours ay Bécaye, parce que moom sama rakk la, waaye dafa am noo xam ne dama koy toppee. Ni ma koy toppee mooy dafa ñime njaboot, parce que gis nga doomu aadama bu ne jur sànni yomb na. Jur doom rek sànni. Di taalibe yi nga gis ñuy wër di yelwaan ci mbedd mi, ku nekk ñu sax sa 100 par jour wala 1000 francs par jour, kenn tegu leen ko, seen waajur leen ko teg. Parce que bu leen seen waajur yiiroon, yor leen, yar leen. Ki nga yiirul, yoroo ko, mënoo koo yar. Ak kii li muy nekk nekk champion, bu fekkoon ne amul tey ndey ju mel nii joo xam ne da koy surveiller, du bañ a xeex ak moom, du bañ a jàppante ak moom, kon du fii mu àgg du fa àgg.
Am na ñu fa def.
Mais boo bëggee dara, boo bëggee dara, il faut nga am kilifa. Xale yi nag ñu ci bari amatuñu kilifa. Kilifa nag, sama papa daf ma ko mos a wax, dama Ibrahima, ma ne ko mu ne bu la àddina jay ba ngay fëgg sa dënn naan xanaa xamu leen ne maay seen kilifa, mais na nga fexe ba mel melokaan woo xam ne kenn ku ci ne dina bëgg nga doon kilifaam.
Dëgg la.
Doomu aadama kilifa exemple la. Bu fekkee ne doo exemple nag, mënatoo kilifa. Xanaa Abdou Bakhoum ñu defaat tour table rek. Foofu ñu tàggoo fi nag. Parce que yaakaar naa ne suñu mbokk téléspectateurs yi ñuy seetaan, gis nañu tey Boy Balde. Boy Balde bokk ci xale yi nga xam ne tàllal nañu loxo promoteur yëpp nag. Waaw, amul xàjji, amul seen. Promoteur bu bëgg combat Boy Balde daal, ak li ko Yàlla may ci mbooloo. Ndax Pikine Falaye Balde dafay secteur boo xam ne dafa boole cité police ak Savanel ak Daaru ba nga dem ba stade Alassane Djigo, lépp ci écurie Falaye Balde la bokk. Te bu jógee, bu fa kenn jógee rek, mbooloo méppay jóg topp la, ànd ak yow, gunge la. Moo tax maa ngi tàllal loxo promoteur yi di leen wax naan Boy Balde ngi nii daal, képp ku bëgg kombaam, boo gisee manager Abdou Bakhoum, ngeen daal di juboo, parce que moom bëgg lu dul bëre. Parce que doomu aadama day àgg foo xam ne il faut mu wane boppam, maay diw, maay diw. Bala nga koo mën a wane nag, da ngay am combat. Waaw, moo tax Abdou Bakhoum, dama lay delloo kàddu gi foofu nga tàggoowaale fi. Ji nga émission bi li muy kii, li mu neex rek. Moo tax temps bi doo ko yëg. Waaye comme que toujours am nañu une heure et quelque, ñu ngi ñaan nag Pape Modou di ko wax ne une heure de temps bi, wax nañ la ko yow.
Waaw.
Mais une heure de temps bi xaw na gàtt. Ah, nañ ñu may buñ ko mën a def une heure 1h30.
30. Ba 40.
Mu baax. Waaw, ba 1h30 baax na. Waaw, léegi daal nañ ñu yokkal émission bi ba 30 minutes, mu ndax bokk na ci li téléspectateurs yi nga xam ne rawatina bitim réew. Bitim réew moom ñëpp ñuy seetaan, États-Unis ak France ak Italie ak Allemagne ak ñëpp ñuy seetaan. Te it à suivre lay doon. Bantamba TV, xaar leen ñu rek, ñu ngi ñëw. Lépp lu ba waay bëgg a xam ci làmb, lépp lu waay bëgg a xam ci sport, ci télévision bi rek la koy xamee. Abdou Bakhoum.
Jërëjëf. Xam nga grand, am na ñaari journée yu jàll, muy samedi ak dimanche. Muy combat yoo xam ne yi combat yu jar a jàngat la, ndax xale yi. Moom mii li ngeen wax rek la. D'ici un an ou 2 ans ñooñu bëree. Samedi ak dimanche.
Mën naa bëre ak ñoom.
Day nekk, day am adversaire.
Adversaire, waaw, dëgg la.
Moo tax xale yi bëre ba pare di wax seeni supporter génn leen ngeen stade bi ñibbi. Man dama ko contre. Ndax gis nga Coly Faye ak
Pape Ndoye.
Pape Ndoye. Gis nga bëre bi risque bi ci bëre. Ñoom ñaar, ndax it bëre ba la ñu def booy seet xeexu ñoom ñaar. Ndax at bi daa suuf la ñuy def bara lancement de bras, jàppante ca kaw. Damante ay baaraam. Songoo songu bu nooy.
Tàggoo def ko ba muy trois fois. Foofu nag xam naa ne bu ku mel ni maaj moom du bëre loolu. Ndax at bi bu suuflee moom mu ngi jéem a seet sa loxo fi mu teg ci sa cuisse. Wala mu boole ko moom fiile la lu muy def pour takkook yow. Bu tàggaloo yow daan la. Ñu loolu lañ gën a xam ci bëre. Waaye nag jàppante ci kaw. Négocier. Ci bëre dóor. Loolu xaw na xawul mën a Waaw, exactement.
Du bëre. Dafa dul bëre. Loolu daf dul bëre.
nga gis ne Combat baa ngi jeexal ci songale. Songale boo xam ne bii nag dañ na koo def, war na ko, nga gis ne dañ la war songale yow. Waa ji war na ko ci combat bi deux fois. Troisième fois bi mu daan la ci. Loolu itam bokk na ci li nga xam ne li Coly Faye, loolu dafa am njàngat ci moom. Surtout loolu. Mënoo maa wan ne dama laa bëgg a dóor gauche.
Baayam day dafa doon Papa Tibili, maa ngi koy nuyu de passage.
Wallaay, ku baax.
Lu waay bëgg, lu waay bëgg, na ko jaar ci baayam.
Wallaay.
Dëgg la.
Sama papa dama ko mas ne: "Papa, bindal ma bayre." Mu ne ma: "Looy doyee bayre?" Ma ne ko: "Ah papa, yaa ngi bindal ñi ñëpp bayre, ñi ñoom bayre, doo ma bindal bayre?" Mu ne ma: "Xam nga luy bayre?" Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Bayre, bu sa bayre tànnee rek nga am bayre."
Am nga mbég mbégte.
Ah, mi ngi noonu. Mais doomu aadama day respecté way juróom. Voilà.
Kon ci wàll woowu nga gis ne combat bi looloo ko jeexal. Ci ñaari xale yoo xam ne yi mënoon na tey ne dañ calcul, dañoo waroon a jeex combat bi ba mu sax ci ñoom ñaar, ndax ni ñu signé. Kenn ku ne wan na sa morom ne bu àddul soufflé, nga toxu ba ma fu ma la fekk daan la.
Dëgg la.
Loolu day bokk na ci jaay combat xale. Ñu génn samedi, dimanche ñëw. Nga gis ñu boole xale ak mag.
Ak mag.
Yàlla dogal ndóoy de koo xam ne kii moo jiitu ci làmb. Bëri naag ñoo xam ne ñii sax booy seet Caatu Yoff bëriwul ak ñoom. Mais Caatu Yoff sax dafa def loo xam ne lii lu jafe la ci làmb. Mooy benn saison nga bëri ci ñaari yoon. Ba bëgg troisième ca fin saison ba. Kooku boo dul mbëri mënuloo ko. Boo dul entraîné mënuloo ko. Soo ñëwee mënoo ko. Soo amul entraînement bu doy, boo gëm sa bopp, doo ko man. Boo amul encadrement boo xam ne bii dañ ne guddeeg bëccëg dañ ne sonal ci entraînement, wala ñu sonal la ci de yow mii da ngaa war a toll fii, doo ko man. Boo bëggul dara it doo ko man. Kon démérité wul moom Caatu Yoff. Ñoo ngi félicité bu baax nag ki nga xam ne ki moom mooy Tyson 2. Waaye combat la boo xam ne bi fi gis nga fa mu commencé moom itam. Dañoo leewaatu, dégluwante, kenn ku ne xool na sa adversaire. Naw cër bi ma la jox dafa am limitation. Ba limite ba jeexee, dañoo xeex, songoo, tàggoo. Avant ñuy tàggoo la jël am. Loolu mooy bëre.
Dëgg la.
Kon ci loolu bokk na ci ñaari xale yi nga xam ne yi bëri nañu démb. Yàlla dogal combat ba dema. Gis nga nag muy Sidi Diakhaté, maa ngi koy nuyu bu baax. Keroog muy démb, combat yam fa indi ñaari combat daal ba ñett rek laa ci gis ñoo xam ne ñii xaw, mais ñi ci des ñëpp kenn ku ne ci mën nga bëri grand combat. Koo ci gis rek mën na bëri grand combat. Kon ci loolu da ngay gis ne loolu avancement la ci làmb. Ñi ñaan nag suñu borom tabaaraka wa taala, ah, comme dañuy tàggoo, ñu tàggoo rek di nuyu waa Pikine gépp, di nuyu tii képp koo xam ne kii rek man yaa ngi yëngu ci làmb. Di sant Sëriñ Tuubaa ak waa këram. Di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala, di wax rek jërëjëf Sëriñ Tuubaa, jarul rek maam Cheikh Ibrahima Fall.
Jërëjëf.
Di nuyu sama sëriñ Sëñ Fallou Fall, moom sëñ Modou Aminta Fall, moom sëñ Modou Moustapha Fall, mu sëñ mu Cheikh Ibra. Maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp.
Jërëjëf Abdou Bakhoum Madiop, nuyoo bi, tàggo bi yiw na lool. Di la ñaanal Yàlla yow itam, ni ngay jàppe ci émission bi, yal na la Yàlla jàppale. Parce que damay wax ne xel mi nga yor du xel, xel mi nga jiital du xel, xel mi nga dénkaane rek mooy xel. Juróom-ñeenti bu doon mën a, boo laajee juróom-ñeenti bu doon mën a ak bi nga yor muy 10, nga xam fi nga jëm, njuum te du ci am. Madiop.
Waa xanaa alaaji di nuyuwaat ñëpp rek, ñaanal ñëpp jàmm, ñaanal Boy Balde jàmm, mook Abdou Bakhoum ak ñi mu àndal ñëpp, ak sunu caméraman yu yaru yi nga xam ni nit ñu baax lañu. Vraiment saa yu ñu ñëwee rek, ñoom ñoo tax ñu ñuy gis. Loolu dafa am solo. Di ñaanal waa Pikine yëpp nag fa mu jógee, rawatina nag sama waa quartier, muy Daaru. Di nuyu nag sama soxna, ndax ginnaaw Yàlla ak yonent bi, papa nekkatu fi, yaay nekkatu fi.
Ndeysaan.
Mais mooy yaay.
Ndeysaan.
Waaw, mooy lépp quoi. Nu ma mel rek jamono yi daal, moom la quoi, depuis xale ba tey.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Dafa yàgg quoi, 31 ans.
Ndeysaan.
Koo ko defal mu lay may jàmm yombul.
Dëgg la.
Maa ngi koy ñaanal Yàlla. Bi ci des nag mooy, xam nga dama nuyu Daaru, nuyu sama quartier et tout et tout. Mais nag sama monsieur le maire nag, il faut mu nuyu ko nag, Cheikh Diop. Waaw. Ndax Cheikh Diop mooy sama, waaw, mooy sama maire. Pikine Ouest yëpp. Doon xale bu yaru. Dëkk Pikine, yarewu Pikine.
Màggee Pikine. Jàngee it Dakar. Doon xale boo xam ne dafa bëgg Pikine. Bëgg liggéey nag, ñëpp jàppale ko. May woo waa Pikine yëpp nag. Écurie de lutte yi, école de lutte yi, ak ñi nga xam ni ñooy nawetaan yi ñëpp. Ñu ñëw bootu ci ginnaaw Cheikh Diop. Ndax bëgg na liggéey. Mais ñu ko jàppale lay wut. Waaw, maa ngi ñaan Yàlla ñu jàppale ko. Mu yeggale liggéeyam ba mën fi amaat yeneen ñetti mandat. Di ñaanal nag Alaaji Gajaga. Muy Gajos, moom moo nekk ci moom. Moo fay juge bi sax. Moom it maa ngi koy ñaanal Yàlla. Yàlla bàyyi kook sa waay.
Jërëjëf.
Continuer liggéey bi. Te it grand, li ci gën a yéeme mooy mairie ba. Léegi da ngay ñëw léegi ñun la toogal. Nga toog, ñu jox la butéelu ndox nga naan. Ñun la léegi sa këyit pare, da ngay jékki-jékki rek ñu woo la si ñu ko jox la ko. Loolu daal lu am solo la, luy avancer réew la.
Jërëjëf.
Ñu ngi ñaanal Yàlla Cheikh Diop bu baax, madame Dieye moomu. Moom tamit maa ngi koy ñaanal, muy sunu sœur tafu ci mairie bi. Bëgg tamit quartier bi daal gën a développé. Waaw, maa ngi koy ñaanal Yàlla bu baax.
Ak Abdou Aziz Fall.
Waaw, ak Abdou Aziz Fall, sama rakk jooju, ak soxnaam Assu.
Ah, Assu.
Waa Assu Ñang, waaw, ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal Yàlla.
Jërëjëf.
Barki sëñ
Jërëjëf Mballo, looy tàggoo sunu mbokki téléspectateurs
Waaw, maa ngi nuyuwaat ñëpp nag. Di jaajëfal ñëpp. Di nuyu waa fans club Boy Balde. Di leen jaajëfal tam, tàgguwuñu leen sax ndax da yoon bi daf ñoo bett. Mais bu ñu delloo, nañ leen wax lépp bu soobee Yàlla. Di nuyu waa Pikine nag.
Incha Allah.
Waa École 9. Di nuyu waa tund Fodé. Di nuyu sama mag bu jigéen boobu di
Mais attention, yaa ngi def erreur de. Nuyoo sëriñ bi de. Sëriñ bi nuyoo ko de.
Sëriñ baa ngi ne.
Waaw, mais moom laa
ci moom lay daanale, moom su ma ko nuyoo rek mooy tëj naa.
Wallaay, wallaay.
Waaw, moom ci moom lay mooy kilifa gi.
Waaw, mi ngi noonu.
Kilifa gi dañ koy jox cër.
Jërëjëf.
Di nuyu ñëpp daal, ñi ma bàyyi si ginnaaw yi maa ngi leen di nuyu.
Jërëjëf.
Di nuyu sama borom kër. Di bàyyi ngay suur suur ma dem ba si juróom leen.
Jërëjëf.
Di leen nuyu bu baax a baax.
Loolu neex.
Ndax moom may gunge saa su ne.
Jërëjëf.
Bëgg sama njaboot.
Jërëjëf.
Bëgg sama waa kër.
Jërëjëf.
Ñëpp nag, uuf ñëpp.
Très bien.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf.
Ñaanal Yàlla rek gudd fan ak wér gu yaram.
Très bien.
Jërëjëf Boy Balde. Waaw.
Waaw, di sant Mame Biram bu baax ah. Waaw, Mame Biram moom jàpp na si affaire trop trop trop. Waaw, di ko santaat Mame Biram. Waaw, di santaat ñu ma jàppale woon kii Myriam, xam nga Jidde Mbaalo, xam nga Jéegu Moussa, Ami Diawara wala Ndeye Diawara.
Entraîneur yi ñoom.
Waaw.
Ñoom Fallou.
Waaw, ñoom Fallou ak ñoom Zil Balde, xam nga. Maa ngi leen sant, di sant waa équipe Falaye Balde bu baax, di santaat waa Kolda. Dañoo war a xam ne man seen doom laa, dañ ciy war a jàpp. Mame Boye Diao maa war a jàppale. Man doomu Kolda laa. Man ak moom ñoo bokk benn dëkk. Waaw, balaa muy jàppale ñeneen daf maa war a gëstu. Yaa ngi comprendre? Daa war a jàpp si liggéey, su ma amee combat mu jàpp, man doomu Kolda laa.
Dëgg la.
Man lu ma wuy ma lu ma def wuy ma lu ma def fii nii, doomu Kolda musul jógee Kolda ñëw fii nii tegle ay victoire.
Jërëjëf.
Xam nga daf maa war a gëstu Mame Boye Diao.
Incha Allah.
Waaw, daf maa war a gëstu bu baax a baax.
Incha Allah, Mame Boye Diao loolu sama xarit la.
Waaw, Père Bécaye tam maa ngi koy woo na ma jàppale.
Jeex na.
Waaw, kooku moom borom baax, heure bu ma toogee buy ma heure bu ma sooree seetaan bantamaam rek moom rek mooy tudd sama maam Fodé. Père Bécaye rek mooy fàttaliku sama maam Fodé.
Jërëjëf.
Maa ngi koy sant bu baax, damaa bëgg mu jàppale ma.
Jërëjëf Mame Boye Diao, loolu dina ko dégg incha Allah.
Mame Boye Diao Waaw, xam nga damaa war a gëstu, man doomu Kolda seen Fodé du suba la.
Jeex dina ko dégg.
Papam sama mbokk la.
Dina ko dégg.
Xam na mu baax, dafa maa war a jàppale Boy Balde xam na mu baax.
Loolu dina ko dégg incha Allah.
Di santaat waa Kolda yëpp. Xam nga di santaat waa Pikine.
Jërëjëf.
Di santaat waa École bu baax a baax, di sant sama fan si club bi.
Jërëjëf.
Maa ngi leen sant bu baax a baax.
Jërëjëf.
Waaw, di santaat sama nijaay Fils de Fodé.
Jërëjëf.
Boy Balde yi mat nañu quatre Boy Balde.
Waaw, Fils de Fodé maa ngi koy sant bu baax.
Dafa bari quatre Boy Balde yoo xaw a tolloog moom.
Waaw.
Mais léegi il faut ñu am précise bu ñuy mën a am ci Boy Balde bi nga xam ne bii mooy sëtu Fodé Doussouba.
Mooy Fodé.
Parce que yeneen Boy Balde yi des yëpp du ñu sët ci Fodé Doussouba, ndax mën nañ sax mbokk lañu. Waaye nag kii moo juddoo ca fa kër Fodé Doussouba.
Waaw, di sëtu Fodé Doussouba.
Waaw, di Fodé Doussouba.
Jërëjëf sunu bokki téléspectateurs yi ñuy seetaan, maa ngi kontaan bu baax ci Mohamed Moustapha Diagne bu Synergie républicain, président citoyen, di bég bu baax ci Mbaye Ndiaye Simbo ci États-Unis, waaye di ñaanal sama doom ja Ndiaga Ndiaye DG bu l'Observateur, Yàlla defal ko jàmm. Noonu lay kontaane ci ajaratu Yacine Doucouré, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko wér, defal ko jàmm. Di ziar bu baax ajaratu Ndaak Mayoro, sa setu Amari Ndaak boobu. Di kontaan ci ajaratu Fat Cheikhou Thiam, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko wér. Ajaratu Walimata Jum, saa su ne altine bu jot dañ ñuy seetaan, moom itam ma di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm. Di kontaan ci aji aaj, di bég bu baax itam ci aram aaj ak asu aaj ñu nekk ca États-Unis ñoom itam. Di kontaan ci ajaratu Pend Boy, nekk ci Grand Dakar, Ajaratu Ndak Mayoro, Ajaratu Juma Jeng Jaxate, Ajaratu Amina Tall, Ajaratu Penda Tall, ñoom ñëpp maa ngi bég ci ñoom, di kontaan ci képp koo xam ne yaa ngi seetaan émission bi. Di ñaanal itam xale bi nga xam ne Yàlla daf ma booleeg moom, mu may dawalal, nekk xale boo xam ne wax dëgg Yàlla, tur wi rek dafa am solo, Bamba. Xam nga bu la ku Bambay dawal, bu Bambay dawal, Ibrahima toog ci wetam, Moustapha encaissé. Ah, loolu dañuy ñaan Yàlla rek. Di gërëm waa Régie, jël nuyoo bépp nag di ko teg ci loxo Pape Modou, mu ànd ko xale yi, ñoom Petit Grec, ñoom Mbodj, ñoom ñëpp di leen ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen jàmm. Ci présentation bi, seen xarit Alaaji Njaay ñoxo bàyyi, ñu fanaan ak jàmm. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Jërë ngeen jëf.